Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay yëpp daanaka lu jëm ci dàq bi ñu dàq Ousmane Sonko ci fonction publique ci la ñu del siwaate. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien jaarale ko ci Rewmi.com ne Ousmane Sonko, njiit réew mi, tekki na ndombal tànkam jaarale ko ci ab décret. Fi ñu toll li mu amu ko néew moom inspecteur impôt domaine principal bi du lenn lu may pension de retraite am gannaaw coow li ci amoon lépp. Njiitu réew mi ndogal bi mu jël, Pam Ndiaye ci yéen kay bi ne ndogal la boo xam ne bii jaay doole dëgg-dëgg lay niroog gannaaw coow li ci amoon lu lépp. Pam Ndiaye ci yéen kay bi ne ndogal bi ni mel kenn mënu koo nangu ndax Ousmane Sonko ci boppam gannaaw inspecteur impôt domaine bi mu doon, njiital parti opposition tamit la doon, te li ni mel war naa tax ba ñu bàyyi xel dëgg-dëgg kàddu yi mu yëkkatee fan lañ ko mën a teg. Yéen kay bi ne président Macky Sall nekkoon ko am taxawaay lool ci xeex bi ñuy xeex lépp lu jëm jaay doole ak jalgati ba askan wi yëpp bëri na woon ko ci ba joxoon ko seen baat. Tey jile ñu jàpp ne lam doon xeex démb ak li muy dooleel niki tey jile dafa safaanoo. Pape Ndiaye ci yéen kay bi ne mbirum Nafi Ngom Keïta daanaka nit ñi tekkee ndombal tànkam ak coow li ba tey ñu ngi koy waxtaane ci penc mi. Tey jile mu tegati ci Ousmane Sonko. Observateur ne président Macky Sall kay ndogal bi mu jël ci Ousmane Sonko dëgg-dëgg na gasal na boppam kamb kamb goo xam ne gii boo moyul moo ciy daanoo. Maître Oumar Youm, directeur de cabinet bu président Macky Sall, ci yéen cabinet daan bi ñu daan Ousmane Sonko dafa wane rek ne moom Ousmane Sonko njombe li mu def moo toll noonu lay mbir mi kay jaay doole dëgg-dëgg la. Opposition bi ci yéen cabinet danañu taxaw ngir ni ñu bëgg a daane Ousmane Sonko ñu xeexe président Macky Sall. La Tribune ak Sud Quotidien, président Macky Sall dindi na Ousmane Sonko ci fonction publique. Doudou Wade, membre bu comité directeur bu Parti démocrate sénégalais, nekkoon ancien député, ci yéen cabinet président Macky Sall ndogal bi mu jël ci Ousmane Sonko tegu ko ci dëgg, ci wàllu politique dong la ko teg. Modou Diagne Fada, président bu parti Les Démocrates Réformateurs Yeesal, ci yéen cabinet guléet nag ba ma juddoo ba tey nekk ci réew bu Sénégal maa ngi doog a tegee gët fu ñu dàqee ab haut fonctionnaire ngir wax li mu xalaat dong. Yéen bi di Las ne Ousmane Sonko kay ni ñu ko dàqee ci fonction publique neexul benn yoon kilifa yu bëri yu nekkee ci opposition bi. Mu taxeet ni ki démb ay kilifa yu mag yu nekkee ci opposition bi daal di fésal ab plateforme boo xam ne bi dañu ko duppee Plateforme des forces démocratiques et citoyennes ngir daal di wala ji Ousmane Sonko. Yéen kay bi ñu ni mel ay njiiti parti yu bëri bëri kay yu nekkee ci opposition bi taxaw nañu ne dañuy wàllu Sénégal ndax président Macky Sall il faut que ñu jàmmarloog moom ndax jaay doole dëgg-dëgg lay doxal ci réew bu Sénégal. Moom Ousmane Sonko ci yéen bi di Walf Quotidien ne dàq giñ ma dàq ci fonction publique bettuma benn yoon, doon naa xaar ne danañu xool luñ ma galgalee waaye du tax ma dellu gannaaw benn yoon ci xeex bi nga xam ne bii maa ngi koy xeex. Ay awakam ci yéen bi ne dàq gi ñu ko dàq teguñu ko benn yoon ci yoon, moo taxit danañu ko jébaane ji ca kanam Cour suprême bu Ndakaaru. Ci jamono jojule Khalifa Sall, njiital Taxawu Ndakaaru, moom di sàkku ci ay àndandoom yëpp yi bokk ci coalition bi ñu taxaw jàjjuwaat ngir daal di xëccoog bu baax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ci élection yu Haut Conseil bu collectivité territoriale. Moom Khalifa Sall ci yéenekaay bi di Enquête ne élection yi ni mel dafa nekk rek élection yu ñu rek wéele ci élection locale yu ñu amuloon ci 2014. Yéenekaay bi ne lu jëm ci Haut Conseil bu collectivité territoriale yu liggéey campagne bi door na, waaye fa mu gën a tàngee jamono ji ci Benno Bokk Yaakaar mooy ca diwaan bu Kaffrine, ndax kenn ku ne ngay xëccoog sa morom. Mbirum double nationalité ke yëkkati woon kaddu yi ni mel di Benoît Sambou, ministre conseiller. Yéenekaay bi di Las ne Benoît Sambou ne ñi nga xam ne ñi tey ji dañoo ragal ñu waxtaane mbirum double nationalité ci réew bu Sénégal day firnde léegi ne ñoom ci seen bopp bëgguñu ñu sulli mbirum double nationalité ndax dafa am yeneen réew yoo xam ne ñu ngi koy liggéeyal yu bokkut ak réewum Sénégal. Baba Diaw bu ITOC kaddu yi mu yëkkatiwaat jëmale ko ci Abdoul Mbaye. Moom Baba Diaw ci yéenekaay bi di La Tribune ne xam naa xel ne Abdoul Mbaye 16 weer yemu def ci primature nekkoon premier ministre moo taxoon ba xamatul dëgg-dëgg ne adduna bi nan lay doxee, moo tax ba fi ñu toll mu yëkkati kaddu yoo xam ni xamu ci dara. ARMP di kuréel gi saytu lépp lu jëm ci marché yi xañ na Jean Lefebvre ngir mu bokk ci appel d'offre yi ñu amal. Yéen cabinet baratal ci boppam kay fi ñu toll ni kontaanul benn yoon ci ndogal boobu la nga xam ne ARMP jël na ko. Daanele ak yéen cabinet di Observateur mi ñëwaat ci ndaw ci faatu woon ca diwaan bu Touba. Yéen cabinet gannaaw ba mu faatoo yoon jëloon ndogal ne dañu koy def ab autopsie xool dëgg-dëgg lan moo ko faat. Gannaaw docteur yi ba ñu xoolee dëgg-dëgg gis nañu ne ay dóor moo ko faat te jëkkër ji boppam la ñu wax ne moo ko dóor, moo taxee te jëkkër ji ci boppam transféré nañ ko ca parquet ba Diourbel.